Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Mbaax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal rijaalu la rijaalu borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal rijaalu la rijaalu borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal suru Maam Sey Njaay yanu ma borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal Babul Muridi yàgga baax borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal yaanu sàkk yaanu moom wala no Xaadim Rasuul borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal kalimatullah gaba borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal rijaalu la rijaalu borom baax la ilaha illallah.
Dañuy def bruit rek, maanaam wan nag baraag la boo xam ne mooy baraagu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy wax. Waaw, mooy baraagum ndànd bi. Maam Ndànd Fall lañ ko yenoo yóbbu ko Thiès. Après lañ ko yenoo Thiès indi ko Njaareem. 1915 la ñëw fële Madinatul Munawwara. Mi ngi ñëw ci ndigalu Sëñ Tuubaa la fi ñëwee. Sëñ Tuubaa moo ko jiitoo Njaareem 3 at, daal di yebal ndaw ni ko na ko fekk Thiès. Ndaw li mi ngi ko fekk ci toolam ñu naan Daaru Bayra, fa la ko fekk. Ni ko nag ku tedd ki ne nga fekk ko Njaareem. Nee nañ maam Cheikh ni bëret daal ni ah doom ndigal fu mu la fekk fa ngay jógee, fa ngay toxoo. Léegi daal di ñëw jubal si Njaareem. Léegi mag ñi nag ñoo daan def fu mu masaan jëm rek dañuy yenu baraag bi topp ko fa. Léegi nag dañ ko yenoo Thiès ñëw fii, mais nag bi mu ñëwee kër Yëli Manel Fall moo ko dalal. Waaye foofu daa bëri woon ak ceddo nag. Waaw, dafa bëri woon, maanaam lëndëm gi dafa daa lëndëmoon daal, lëndëmu biir. Léegi nag ci la sañcee jógee foofu daal di ñëw tudde fii Madinatul Munawwara la ko tudde. 1915 la ko sañcee. Léegi bi mu ko sañcee nag maanaam ak diir dañ wax ni ci la ko peste bi attaqué woon foofu. Léegi nag mag ñi ñaan ko ni ko mu toxu moom, mu xamal leen moom doonul kuy daw dee. Léegi mag ñi te ci lañ demee wax ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal koy jox ndigal ni ko mu randu si fii si sowu bi, xam nga fee mooy penku bi. Léegi mu jox ko ndigal nag ni ko dana randu fii si sowu bi, daal koy jox ñetti ëmbi suuf la ko jox. Léegi lenn li maam Cheikh moom la def ci biir jumaa ji, leneen li mu def ko ci biir almeeri. Almeeri mooy daara tarbiya ji njëkk am Njaareem, mais après lu ko mujj soppali ay almeer. Léegi leneen li mu ñëw dugal ko ci biir kër gi. Léegi bi mu jógee fee 1915 ñëw fii 1918 la fi ñëw.
Léegi bi mu ko ñëwee sanc ko nag, daal ni ah doom, fii de mooy këru mujjël gi, moom xamoon ne fii lay ñibbi àjjana. Léegi nag daal koy sanc, tudde ko Makkatal Mukarrama la ko tudde, mais tuddewu ko Makka looy looy. Looy looy ay garab yu newoon ci penc mi, peex moom fa newoon nag moom la taxoon mag ñi tudde woon ko looy looy, baatu wolof la. Mais maam Cheikh moom Makkatal Mukarrama la tudde barab bi. Léegi bi mu fi ñëwee sanc ko nag, fii la ko njabootu sëñ mag bi tamit daan fekk, daan nañ ko fekk ñu bari, ndax am na ñoo xam ne sëñ Saliou, lu mel ni sëñ Saliou daan na ñëw ci kër gi, waaye moom nee na bu masaan di dem, maam boobu doon woon mag ci saayir, waaye nag maam Cheikh da daan wax bu mu laal suuf, mag ñi dañ ko daan yenu ba fa mu jëm. Léegi nag kër la goo xam ne tamit maanaam dafa bari ay taarix yu fi am, ay xisa yu fi am yoo xam ne tamit ay jeexit yi yoo xam ne tamit dafay am. Ndax boo demee ci archives yi fii ñu doon classifié, am na ci lettre boo xam ne sëñ Massaxeer Mbay moo ko bindoon maam Cheikh Ibra, maanaam da koo xamal ni ko sëñ mag bu mu jógee ci tukki bi, mooy tournée bi mu doon def dem Sanosi ak Louga ak yooyu, nee na kuréel gi mu àndaloon, nee na da leen a toppee Louga ba fii ci biir kër gi, waaye da leen a gisaatiwul fi mu génne. Loolu la ko bind ci lettre ba. Moo tax sëñ Cheikh Ndigal di wax mii fi nekk ni tey naan ku dul Cheikh Rafal boo fanaanee ci wanag wi di nga génn daw. Waaw, moo tax sëñ Bass Abdou Khadre bi mu fi ñëwee barki dem moo wax ci làmmiñam, nee na lim yëg ci kër gi mosu koo yëg fenn la wax. Xam nga moom fa ne dem na fi ci àdduna. Sëñ Moussa Nayel bi mu ñëwee ba fii dara ñëw ba fii taxaw mënatut a dem. Waaw, ndax sëñ Moussa moo ñu wax ñu ci biir néeg bi maam Cheikh bi muy ñibbi àjjana mi ngi jël boppam teg ko ci ko sëñ Bachirou. Waaw, ndax dañoo wax maam Cheikh fan mi mujj yi nga xam ne ci la demoon ci liggéeyu raay ba te gosoon fa peel ya, ñetti peel ya, nee nañ aal yooyu da ko indaale woon ci kër gi, juróom-ñaari fan la defaat ci biir kër gi daal di ñibbi àjjana. Waaye nee nañ bi mu ñëwee ci kër gi ci buntu pot bi la jaaroon. Xam nga kër gi yëpp ay buntu la ko def. Xam nga maam Cheikh ndeyjooram da daan doon buntu, càmmoñam da daan doon buntu. Comme bu mosaana jógee fii lii buntu lay doon, lii buntu la woon. Fii tamit buntu fi nekkoon, mais gars yi ñoo ko toxal yóbbu ko fee, mais buntu bi fii la newoon. Waaw, lii du kanamu barak bi, mooy ginnaaw barak bi. Xam nga ay fenêtre ci ay ginnaaw lay ne. Léegi kanamu barak bi moo nekk fële, fële la photo, foofu la buntu yi nekk. Waaw, léegi nag nee nañ ba mu jaaree ci buntu pot bi ba dem ba foofa, nee nañ daa dem ba jub almeer yi. Xam nga maam Cheikh ci du mës a dugg ci ay almeer, ndax daa bokkoon ci nit yàlla yi nga xam nee nañ bu ñu tegee seen tànk ci biir almeer dañoo wax ni néew yi dañuy dekki. Waaw, léegi nag nee nañ bu masaana jub ay almeer rek day taxaw, waaye almeer yooyu tamit moo ko dëddoon ak tànkam. Ba mu demee bu jub almeer yi nee nañ daa taxaw, nee na ah doom bismillahi jàmm ba mu ñetti yoon, daa ni bég ba tëllu leen a fay nuyoo. Boobu daa nuyu waa barzaq yi waaye tëlluñu ko fay ndax bég. Nee na mu ne ah doom daa dëkk bi de maa ngi leen di nuyu, ñu bég ba tëlluñu maa fay. Moom ay almeer ab dëkk la ko tudde woon. Daan ni gees mag ñi, daan ni sama taxaw gi ma taxaw fii de moom lañ bég ba tëlluñu maa fay, waaye de sama géej gii de jën woo xam ne dugg na ci dana raw. Loolu moo indi turu géej, mooy bar mooy fay dugg raw googu. Léegi nag ci la jële wetu ndeyjooram, mooy kër Soxna Loota Fall. Moom mbedd boobu moo jubal directement ba jéggi tëli bi jëm kër Soosu Juuf, foofu mbedd boobu la jëloon ndeyjooram. Turu géej googu tamit moo sabab defe naa yéen ñi fi dëkk di ngeen gis xor yi, ay xor yu dund ñooy wër bàmmeel yi. Waaw, defe naa bàyyi taalu turu mi sax fa lay wut seen xor yi di ko, waaye turu géej googu rek moom la suñu borom barkelal. Waaw, nee nañ nag ba mu jëlee ba noonu ci lay dugg ci kër gi. Bi muy dugg see ci kër gi, dégg naa bis boobu fere yëpp la dajale woon ci kër gi. Nee na bi mu leen dajalee, waxtaan wi nu guddoon na waaye dama leen ci résumé rek. Nee na ba mu leen laajee da leen laaj jékki-jékki ne leen ah doom, tof ak moroom ñaata at lañ magantee? Mag ñi ni tekk, mu laaj leen ko ba muy ñetti yoon. Mag ñi daan ni ko ñun day faal ñetti at lañ ci xamoon. Mun leen xalaas daal di bàyyi loxo yi wàcc. Daan ni jamono ju ma newul sëñ Bamba newu ci, ndaw jamono ju lëndëm. Boobu sëñ Tuubaa jiitoon na ko ñetti at. Daan ni gees mag ñi, daan ni su ma fi jógee nan ngeen def Moustapha Fall Samb? Mag ñi di tekk, mu laaj leen ko, laajal leen ko, laajal ko ba muy ñetti yoon. Ci ñetteel bi yoon ba ci leen xamal ni bis boo xam ne jóge naa fi, képp koo xam ne toppoo ko, boo ñëwee fekk ma fee danaa dëgg sa ndigg. Waaw, mag ñëpp fa waase ni ko Fall xanaa topp ko, xanaa topp ko ba ñetti yoon. Nee na ci la leen bàyyee daal di dugg si biir wanag wi. Nee nañ bi muy dugg si wanag bi bàyyi Ngunda Ñang, sëñ Saliou Ñang mi ngeen di dégg, suñu yaay sëñ Modou Aminta moom la waxoon mu toog ci daqaar gi googu, mooy foofu ñu wërale ver gi. Daqaar gi da daan dund, sëñ Tuubaa ko jëfandikoo woon laaxu daqaar rek, maam Cheikh jël doom ji ko foofa. Day faj tawat ju mënti doon, moom da koy faj. Léegi nag ba mu ko waxee loolu nag daal di dugg si wanag bi, bàyyi Ngunda Ñang boofu na fa ñetti fan yoo xam defarul ab toogaayam, ko mu dem wutuwul lu muy lekk wala lu muy naan. Ndax boo demee archive nationale, man moom liir naa ko document yi, parce que fii ay document fi nekk. Léegi nag moom seen tubaab yi ñoom seen jëmmi bopp dañoo wax ni ñoom seen jëmmi bopp dañ ko ragaloon. Maam waa kër yi boppam yi tamit muy doomi boppam yeeg taalibe yi daawuñu siggi sax di ko xool. Ba chaise bi nekk ci biir te année def ko ci livre, mooy tubaab bi am benn chaise buy tourné. Waaw, chaise boobu sax rek dèjà moom bu benn gouverneur rek ñoo ko fi amoon jamono jooju. Nee nañ bu si masaan toog bay tourné, nit ñi dañ koy wër nii def ko benn kuréel. Léegi day mën di pivoter. Nee nañ su masaan wër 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 ba ci yàgg rek day taxaw benn place. Nee nañ day fixé kenn ak diir. Nee nañ su ko fixé ak diir kooku day xam dootu yàgg ci àdduna bi. Moo tax fu nga fa nataale mi fi mu doon foo ci taxaw rek da ngay jàpp ne yow lay xool.
Kër koñ boo taxaw rek, loolu moom Yàlla defaloon na ko. Moo tax nit ñëpp ko ragaloon, muy tubaab bi, muy waa kër yi boppam tamit dañ ko ragaloon. Baye Gunda boof na fa ñetti fan yoom defaru ab toogaayam, noonu rek la toogoon doon ko déglu. Nee nañ Baye Cheikh Dia moom la sëñ Bassirou Mbacke yebaloon bis boobu. Bi mu ñëwee mi ngi fekk Baye Ngunda boof foofu, mu ne ko man de ku tedd ki laa soxla, maam Cheikh Ibra. Mu ne ko man de ñetti fan ngi dégguma ko mu yëngu te amuñu ndigal jóge fii ñu toog. Nee nañ Baye Cheikh te tamit sa Baye Cheikh Dia daal di jaayante moom daal ne ko du ma dellu mukk sëñ Bassirou ni ko gisuma maam Cheikh. Ba muy wax loolu kàddu gi bay daaneel ci la maam Cheikh di génn ci néeg bi ñëw ba foofu ca Dakar ga. Ba mu ñëwee rek daa ñëw jaar si tur Baye Cheikh Dia. Mu jaaree si turam ba noppi ne ko xanaa sama sang bi la yónni sëñ Bassirou, mu ne ko waaw, mu ne ko ah doom yegsil. Ñoom ñaar ñu jiitloo ba ci biir néeg bi. Nee nañ bi ñu nekkee ci biir néeg bi toog nañ ak diir goo xam ne Baye Cheikh Dia waxut, maam Cheikh Ibrahima Fall waxut. Nee na ñu jékki-jékki waxaat ak moom ni ko jeex Cheikh Dia, mu ne ko Mbakke, mu ne ko Cheikh Dia, mu ne ko Mbakke ba mu ñetti yoon. Mu ne ko barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo. Barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo. Barsàq tiis na lool waaye xalaas amul solo. Ñetti baat yooyu la ko wax. Daal koy joxoñ benn palaat su ndaw soo xam ne ñetti xari basante ñoo ci ne. Mu ne ko jëlal lii, ku nekkoon barsàq moo ko doon barkeloo. Nee na Baye Cheikh Dia daal di jël xaru basante bi seex ko. Nee na da koo seex rek yaram bi commencé bàyyi sedd guy, mu xam ni bàyyi ko ci àdduna bi. Mu ne ko ah doom, boo demee nga ni sama sang bi nekkoon yegg si sëñ Basiiru. Nee nañ Baye Cheikh daa xalu daw ndaxuk tiitaange dem wooyu sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru ñëwee moom la sëñ Moussa Nawel di wax naan maam Cheikh bi muy génn àdduna mi ngi jël boppam teg ko ci kaw sëñ Basiiru. Sëñ Cheikh ndigal mi nekk fi daan ni waxtu woowu bi muy dem nee nañ daa teen xool sëñ Basiiru ni ko damaa bëgg nga yóbbu ma Tuubaa, waaye bis boo ma ko defalee bis dina ñëw danaa dajale yoonu murit ba mu dajaloo ma teg ko sa loxo. Nee na ñibbi gi nga xam ne moom la maam Cheikh ñibbi waat àjjana si kaw sëñ Basiiru, taalibe gi nekkoon ci maam Cheikh daa ci la ruuse si sëñ Basiiru nag. Moo tax mu wàcc si waa kër sëñ Basiiru yi. Moo tax muy sëñ Moussa ak ñoom ñëpp koo ci gis rek fi mu doon ñi ngi ak dara. Loolu moom ku ne xanaa murit yëpp xam nañ ko ci waa kër sëñ Basiiru Mbàkke. Léegi nag lii ma li xes bii ma la njëkk a nettali nag, ki ko fekk moom ko nettali, nee na ma maam Cheikh génnoon na àdduna si ñetti fan ya, waaye yónneen doomu sëñ Tuubaa bi la doon bañ a neenal, moo tax mu jóge barsàq ñëwaat. Waaye néeg bi moom kenn newu fi woon ku dul moom. Waaw, sëñ Moustapha Gueye it moom ak sëñ Basiiru ñoo ne woon, doomam nettali ma fii ci kër gi ni ma bàyyam moo ko wax. Sëñ Moustapha Gueye sëñ Basiiru moo ko nettali. Mos na fii ñëw ndax sëñ Basiiru maam Cheikh da koo joxoon accès ci kër gi, heure bu ko neexee dugg, heure bu ko neexee génn. Nee na ñëw na benn bis doon fi seet si ku tedd gi. Bi mu ñëwee fekk fere yi ci ëtt bi, mu laaj leen maam Cheikh, ñëw ko daa fatu. Nee na mag moo daan ne ko ñun de amuñu sañ-sañ fekk ko fa, ah amuñu ndigalu fekk ko fa ndax wóoguñu, waaye yow doomi sëñ Tuubaa nga, amuñu sañ-sañu téye la. Nee na sëñ Basiiru ci la ñëwee ba ci buntu néeg bi, ba mu ñëwee ba taxaw ci buntu néeg bi, nee na daa mu yëgloo rek ba teg tànk bi, nee na daa fekk néeg bi yëpp doon ay loxo, loxo bu ci ne daay téye kaamil alxuraan. Nee na bi mu kii rek la maam Cheikh daal di dóor loxo bi, nee na loxo yëpp daal di dellu. Mu ne ko Mbàkke bett nga ma de, bett nga ma mi ñetti yoon. Loolu tamit ci néeg bi la amee woon. Néeg la boo xam ne mag ñi kaaba gi lañ ko tudde woon laataa li tawaaf gi ñu koy tawaaf ci biir dem. Ndax boo wëree àdduna ba mu daj fi mu toll nii, li nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom, boo wëree àdduna bi nag laa wax, nitu Yàlla yi dañoo wax ni toll nañ ñi nooyu mbindeefi lañ wax. Amul kenn koo ci dégg mu tudde dëkk waaye Makka ak Madina. Wëral nag fu la neex, tàmbalee ko Tuubaa gi. Waaw, loolu maam Cheikh Ibrahima Fall rek nga koy gis. Doomam yëpp tamit waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam leen tudde. Waaw, kon nag maam Cheikh moom beneen mbir la. Waaw, baraag bi it am na 100 at, lépp bagage yu ngeen fi gis am na ko. Waaw, ndax ay yi fi nekk yëpp ay bagage yi Sëñ Tuubaa la, bagage yi maam Cheikh. Waaw, sëriñ bi nag nee na maam Cheikh bu masaan dugg ci baraag bi ba gis mbóot yi daw ci kaw bagage yi, day gaaw njëkkanteeg bunt yi tëj ko. Nee na su ko tëjee day jàpp mbóot yi benn par benn def leen ci benn pot, daat koy xooj naan ko, ndax nee day bañ yóbbu barkeb Sëñ Tuubaa bi. Kon xam nga ni kon moom ku fonkoon baraag bi la, ku fonkoon baraag bi la. Su ngeen duggee rek dañuy bañ a def biir yu bari rek, ngeen ànd ak dal rek, ngeen siyaare. Waaw, bismillah. Léegi yi moom mooy këll bi moom la maam Cheikh daan yor ci loxoom, moom la sëñ Cheikh ndigal di wax naan kuy jaay ngóor nga ñëw ñu diyal la ci ndox nga yóbbu ko fii ci raay bi. Léegi lii moo def dari waa kër sëñ Tuubaa yi bi mosaan ñëw jamono, maanaam gàtt yi nga xam ne moom lañ daan terale, maam Cheikh da ci daan bind seen tur di ko denc. Sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Fallou, sëñ Bassirou, ndax nee na benn der ba ci ne mën naa wutu xut bu samaan moom ci pas-pasam. Ñu ko waxee sëñ Moussa Nawel fii dañu moom loolu sikkuwut, moom dagg na ci dara ba yóbbaale. Waaw, lii sako su maam Cheikh la. Téléphone bi moom ngeen gis sëñ Fallou yor ko ci benn photo, mais moom sëñ Modou Moussa Fall la ko bokkale woon nag. Léegi super bii lépp loo xam ne Baye Cheikh Tall Galo, maanaam maam Cheikh mas na ko, Baye Cheikh Tall Galo mas na ko toggal maam Cheikh ci biir super bi la ko daan defal, ndax maam Cheikh ci dundam jigéen mosu ko toggal, mosu ko fóotal. Léegi Baye Cheikh moo ko daan toggal ci waañ wi ngeen romb. Waañ woowu tamit fii la daan toggee super bi, daan andi ci ndog yi, daan dem sëñ Touba. Njabootu sëñ mag bi tamit bi ñu fi ñëwee weeru koor foofu leen doon toggale, sëñ Modou Moussa Mbacke, sëñ Fallou, sëñ Bassirou. Lii ndaa la, njaq la, lii ñeenti saaba yi la ak ñeenti malayka yi, lii ay téeñu boppam la ak këll yi. Siège bii sëñ Modou Moussa Fall la ko defar, taawam bu góor ak sëñ Falilou Fall bi ne ci géej gi. Ñoom ñoo yoroon wàllu menuiserie biir kër sëñ Touba, ñoom ñoo yoroon boo demee baytil kitaab fi mu toll nii bagage sëñ Touba yi.
Di nga ko fekk ay taabal yu mel nii, ñoom ñoo ko daan defar. Léegi tamit mbàjjum maam Cheikh neel kooku mu wàññi wax yi kooku ko ne ci biir. Waaw, léegi yeneen gaal yi yëpp ay barkeelu Sëñ Tuubaa la def, yëpp ay barkeelu Sëñ mag bi la def. Waaw, bismillah. Ndànk rek da ngeen di biteel bi ngay gis nii fi mu toll nii moom la Sëñ Bass keroog waxoon ni buñ du fi bàyyi suuf si, buñ mën a def nañ ko fexe ba tijji ko. Ñun nii dañ ko mujj toj sax, ñun mënuñu ko tijji. 1920 la, fan yee lañ ko gis New York, maanaam 1920 sikki la daan def, maam Cheikh si la daan def sikki yi mu daan jox sëñ mag bi. Waaw, moom. Léegi nag yii yëpp ay bagage ku tedd ki la maam Cheikh, comme gis nga yi ñu koy daan togg léegi yëpp ak yenn defukaay, gis nga leen ay defukaay boisson la, gis nga yenn ay boisson la yooyu, gisoo ay porte-manteau yi yëpp ay bagage boppam la. Waaw, léegi nga boo gisee satellite gi moom nga gis ni su photo bi ne moom nga gis koy sol lu weex li yor ko, gisoo. Waaw, gis nga léegi fii ay yére ku tedd ki la def maam Cheikh, jàllaabi bi la def ak verre ak curu care bi. Basang yi tamit ay basangam la, mooy basangi Mauritanie yi moo daan jógee Mauritanie. Boo demee Baytul Kitaab fi mu toll nii dañ ko fekk basang yi mel nii, maanaam bagage yi nekk fii yu bari dañ ko fekk foofa, ndax frais yi ñoo ko daan defar yu ci ëpp ñoo ko daan indi. Bisimilah, ñëw leen nii, ñëw leen nii rek, loolu mën naa mujj. Soxna yi mën ngeen a taxaw noonu. Lii moom l'ordre de l'Étoile noire la, chevalier noir, ordre du mérite, mais original yi moom dañ ko plastifié yóbbu ko Touba. Moom la TFM ma ne woon daaw ci émission Baye Ndiaga Diop bi. Waaw, moom moo nekk nii. Ñi moom nee nañ bopp jësi ji mu reen Ndar la. Waaw, xeej bi xeejam bu mu daan yor, nee nañ daan na faral di ko yor lu bari xeej bii. Sëñ Fallou mu sëñ Abdou Sakor tamit nee nañu bàyyam sëñ Abdou Sakor waxoon na ko sama baay am na benn xeej bu mu nangoon ci benn buur, daa xamul moom la wala déet nag, waaye li moom xeeju maam Cheikh bu mu daan yor la. Palaat yi tamit ay xàññaat la, fi mu doon boo ko raxasoon fi mu doon day weex tàll. Gis nga kaas yee ngay gis ay xaalis yi xaalis la tamit. Waaw, gis nga vase yi, xam nga vase yi moom du ay jamono ji, waaye ay 1920 la yooyu. Waaw, vase yi moom mooy vase yi yëpp tamit. Kër gi dafa daan am ay tubaab daan ñëw, buur yi dañ fi daan ñëpp dañ fi daan ñëw, moo tax ku ci nekk ak nam la daan kiyal rek, ndax maam Cheikh moom Yàlla dafa ko defaloon loolu. Lii njëgañaayam la, yeneen yi ci des yi ay gaal la, gaal gi ay bagages yi suñ mag bi la def. Gis nga kuddi yi yëpp ay xaalis la. Waaw, maanaam xoolal yi ay kii la, ay toogukaay yi ngay gis nii ay chaise la, ay banc la. Waaw, gaal yi.
Bu ko defee ñu jaar ni ñe lay La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Baay Faal bi boo guddee jaam ñi fande. Fa la ilaha illallah. Cheikh Ibra mbégum jaam ñépp yawa. Fa la ilaha illallah. Cheikh Ibra Bamba yow yaa ko wane Fall. La ilaha illallah. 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 May nu baax Faal, may nu leer, may nu loo dootul nanga. Ndimbalo Faal Yërmande dooley biir.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.